لرب غفور خال
ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما ينبى.
Nekk sa bët gi ci soo ci tegee ñëpp gis na yaa nga ca ngay daw ba àgg Ndar. Kooku mooy sharia, dafa leer nañi. Sawaadil azam, li ëpp ci nit ñi foofu rek lañu war a nekk, ndax foofu la ñu toll di def lu leer. Loolu mooy bu ñu noddee nga waaj di julli ci waxtu, di julli ci mbooloo, bu ne wum nañ nga wum koor, boo amee alal génne azaka, soo waree dem Makka dem Makka, di sàmm worma yi ak aq yi, jàng alquran. Kooku mooy sharia, kooku mooy moom dafa leer, kenn du ko laam-laame. Xaqiiqa nag dafa lëndëm, xaqiiqa day baatin, moo tax xaqiiqa day baatin. Nit mën na ciy sóobu te kenn mënu koo atte. Xam nga nit mën ngaa wax ne kii du julli, wala nga ne kii du jàpp, wala koor jot du woor, nga ne kii du woor, daal di ngay xam kii am statut ko l'islam ji muy tuddoo, mën nga koo atte lu leer nga lii de defu ko. Soo nee defu ko nag, nga dellu ci alquran ak sunna ak waxi kilifa yu baax yi, lu ñu wax ci boo ko defut, lu ñu ca wax nga wax ko. Ku julliwut nangam, ku koorut nangam, ku nangamut nangam, daal di ko koy atte, atte boo xam ne bàyyi koowul ci yow. L'islam ji mu askanoo di ko tuddoo moo ko atte. Kooku mbiram leer na, loolu kenn mën ko def ci xaqiqa. Xaqiqa li ci jiitu mooy ixlaasul qalbi lillah, nga futti sa xol bi génn ci lu dul Yàlla, sëg yëngu di Yàlla képp, sag dal di Yàlla képp, sa wax di Yàlla, sa noppi di Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ay ixlaas mooy ixraajul xalq min al amal, génne bindi fi yépp ci li ngay jëf. Daal di wax ne wa awwalul xalqi nafsuk, ki ngay jëkk génne mooy sa bopp, bu ci doon dara ci jëf ci, bu ko sax njistal sa bopp. Ana kan moo la wax ne kii kàddoom gii mu yëkkati dara njistal newu ci, kenn mënu koo atte. Jëfam ji muy woote di ko wane daray njistal nekku ci. Kan moo la wax ne kii day mi ngi nii dox waaye xolam bi daray kañaan newu ci? Kan moo la wax ne kii xolam bii daray rëy newu ci? Yooyu ay mbir la yoo xam ne kenn mënu koo atte lu dul ci njortu, ndax baatin na noonu. Baatin moom gaa yi duñ ko atte, dañ ciy maandu bàyyi ko boroom mu ne ci ne meng. Sharia nag mooy yoon wi nga xam ne ku ci nekk ñu xam yaa nga ci wala wàcc nga ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan is fi bunayaati tariqi yaxsha saarin halaakan dalalan aw halaakan yaxsha. Ndax nee na dafa ne jaar leen ci yoonu sharia, bu leen ko wàcc, ndax soo wàccee yoonu sharia sel yi mooy yoonu fétal yi dañoo bari, te amaana nga tarxiis dugg ci yoon woo xam ne fétal la, aw sël la, waaye du aw yoon, te su boobaa lay fàdde ma ngay tëru di la xaar. Moo tax xaqiiqa yoonu fétal la. Moo tax it bokk na ci charte yi fokk nga am cheikhul murabbi. Lay bu cheikhul murabbi, yoonu xaqiiqa kenn da koo nootewu, kenn nootewu ko. Fokk nga am gannaaw yoonu fétal la boo xam ne dangaa bëgg a dem Ndar te doo jaar ci tali bi, danga jaar ci jaww ji wala ci ndox mi wala nga jaar ci àll bi àgg Ndar. Léegi fokk kon nga fekk koo xam ne xam na yoon wi, xam pakk yi, xam pax yi, xam gàllankoor yi, xam barab bi ndox yi, xam barab bi mucc yi, kookaa fa jaar. Kooku mooy cheikhul murabbil kaamil. Kooku ngay dem ci moom mu fab la, tër bi yëla jiitu nga ànd ak moom jaar ci yoonu fétal bi àgg ci Yàlla. Moom bokkut ak kii fii, moom ku gëmoon sax mën a dem, moom yoonu sharia ku gëmm sax mën a dem. Fii nag moom waxuma njàccaar wootewu ko, fokk da ngay ànd ak koo xam ne xam na yoon woon woote ko. Kon ku ne bërit ku nekk nga dégg muy woote xaqiiqa. Dëkk yaa ngi fees dell ki kuréel, ay daayira ki mbooloo, ay événement ki xew-xew, ñoom ñëpp di woote woo baatin ak xaqiiqa. Koo gis ku nekk mbooloo nga ànd ak moom, ma ngay wax loo xam ne doo xam lii sax fu mu ko déggee, doo ko xam. Loolu daañu ci ñëwaat. Kon kooku it woote problème la, te mi ngi ne gàññi kat nee naa kat fii de bari na fu mbooloo bi nekk goor fa nga def ne fa lañ dëkk. Déedéet, soo bàccoon kenn ku nekk ñibbi fu mu dëkk.
Te fam dëkk woote wut xeetu woote baatin yi rek. Kooku ba tey mbir la, jafe-jafe la, te mi ngi ci kanamu ndaw ñi, te ñoom ñëpp ndaw ñi lañ soxla. Bokk na ci woote yi idéologie yi. Idéologie mooy xalaat yi nga xam ne mi ngi ñu bàyyi ko ci occidentaux yi. Li ëpp ci ñoom xalaat ya bañ ko nosee, bëgg a dominer monde bi, bëgg a dominer monde bi, jox leen benn identité moo leen taxoon jóg. Ñuy woote ay liberté yu dul jeex: liberté jigéen ñi, émancipation, liberté gone yi, droit de l'enfant, liberté gëm lu la neex nga gëm, liberté lu la neex nga wax. Nga xam ne lu injil, lu évangile doon représenté ci nasaraan yi, jox nañ daraja boobu seen woote yooyu. Ay téere lañ ko wutal yoo xam ne réew yi dañ koy xaatim, wutal ko ay yonent yoo xam ne ñoo koy woote, wutal ko ay malaayika yu duma di ci sanctionner ay peuple bu fekkee ne respecté wuñu seen xaatim yooyu nga xam ne mi ngi jëm ci liberté yooyu ak droit yooyu. Kenn xamul fu mu yem. Actuellement ñu ngi ci les nouveaux droits humains, mooy droit yu bees yi. Kenn xamul droit yu bees yi mooy lan. Loolu weesu wut nguur jigéen ki. Libéré nañ jigéen ñi, libéré nañ gone yi, ñu ngi libéré tey li ñuy wax aw xeet. Tey waxatuñu sexe. Sexe mooy biiru xeet nga génn ca góor ak jigéen, mooy sexe. Yooyu ci papier yu bari, suñu papier yu yi ñuy jox léegi mooy ay permis de conduire yu bees yeeg ak yu bare bari ci suñuy papier léegi sexe nekkatu ci. Da nga daan fekk ñuy wax góor jigéen, tey nekkatu ci, tey genre la ma fay nekk. Luy genre? Genre mooy xeet. Gis nga, dañ ne bàyyi ma yi aw xeet lañu, ci misaal, nit ñi aw xeet lañu, mooy genre. Genre ràññeewut góor ak jigéen, moom nit rek la considéré. Gannaaw nga xam nag nit la considéré, nit ak nit mën nañoo ànd. Lii moo indi góor jigéen ci prix mu gën a yomb. Gannaaw genre la ñu wax, nit la, nit, xeetu nit, góor ak jigéen ñépp lañ bokk. Nit nag gënut nit, nit ak nit mën nañoo ànd. Moo tax jigéen ak jigéen di ànd, góor ak góor di ànd, nit di boole góor ak jigéen. LGBT mooy lesbienne, jigéen ak jigéen, ak gay mooy góor jigéen, ak transsexuel ak bisexuel. Koo xam ne kii ngeen ne man bëgguma doon góor, bëgguma doon jigéen, kii ne man góor laay doon ak jigéen yépp laay boole, kii ne man jigéen ak jigéen la, kii ne góor ak góor la. Kooku tey jii ñu ngi ci niveau boobu. Tey it sori nañu ci, parce que loi yi ci seen bopp taxaw na temm ci aar leen ak di leen may ay carte ñu am droit di def seen activité. Sori nañ ci éducation genre, mi ngi ci école yi ñuy jàng éducation genre. Ministère ci boppam, ministère bu yor jigéen ñi ak genre am nañ ko. Kon moo tax gis nga affaire góor jigéen actuellement, damay wax ne dañ leen daan séen ñuy génne ci àll bi dikk, buñ leen xoolee ñu daw. Déedéet, actuellement am nañ force def benn coalition boo xam ne léegi dañuy songu askan bi, di imposer seen bopp. Toujours nga dégg ñu naan mariage góor jigéen, toujours nga dégg ñu naan góor jigéen dañ leen bett fee ñu def seen affaire ak yu demee la. Foofu lañ toll. Kon woote yooyu nga xam woote idéologie la, te jigéen ñi ñenn ñi gëm ko di ca tàbbi, di libérer seen bopp, di woote woo seeni droit ak seeni àq. Ah, gone yi ñu tàbbal leen ci ne dañuy défendre àqi gone yi. Gis nga ni ñuy songe daara yi, barab bi yar yi nga xam ne du daara yi kese, bépp barab boo xam ne day yar, di encadré, di traditionnel, daañu ko tas balaa ñoo bàyyi. Libéré góor ñi ñuy def góor jigéen, libéré jigéen ñi def jigéen jigéen. Tey di ko def ci façon boo xam ne média baa ngi leen di jàppale, ñu ci def alal ju baree bare bare, nga xam te jii bokk ci wut am xëy la. Sénégal, macha Allahu, ni ndaw ñi baree ak liggéey ni mu néewee ak bëgg alal ni mu duggee ci xol yi, moo tax ma wax ne mbirum góor jigéen moom dina dem.
Te kat li gën a doy war mooy yii may wax, woote yii yëpp ñi koy def ñu ngi tuddoo lislaam, ñu ngi tuddoo sax ay kilifa yoo xam ne nee nañ ci ñoom lañ bokk. Ñuy def lii ndax des na tuuti daañu ñu ngi agressé askan wi moralement. Askan wi fiir gi ci moom, fiir gi nga xam ne su masaan di góor jigéen da ngay tiit. Actuellement pikiir nañ ñu pikiir ba nga xam ne boo ko déggee doo tiit, parce que mooy li nga déggoon démb ak bërki démb. Noonu la ñuy def ba dugg. Léegi feeñ na ci couleur yi nit yi, nit góor ñiy sol, couleur yi ndimo yi ñuy sol, feeñ na ci logo yi affaire góor jigéen gi, ñaw yi nga xam ne moom la góor ñiy sol feeñ na ci, damina yi ñuy damee sax mbubbi góor ñi feeñ na ci. Kon ñoom def nañ benn wàcc, benn descente boo xam ne balaa ñoo bàyyi dañ leen di reconnaître. Boo sampatee fii sa baas di woote ay jàng, ñu samp fee seen baas di woote ay jàng, ñoom it ngeen bokk lu ngeen jàng, te ñoom ñuy ay góor jigéen, yow ngay li nga doon yow. Daañu àgg foofu. Te mi ngi dem ci vague bu doy waar di tasaaroo ci réew mi, te ñoom ñëpp ndaw ñi lañ soxla. Kooku lu doy waar la, kooku lu doy waar la. Loolu bokkut ak woote yi nga xam woote satanique yi nga xam ne moom ak saytaane moom la ñuy jaamu, jaamu saytaane. Tey mi ngi ne gàññi ci réew yi ak ci réew mi, jaamu saytaane. Xeetu franc-maçon gi, gis nga franc-maçon lu luxe la woon, tey luxe tut. Dañ koy yóbbu fu nekk, dañ koy wane fu nekk, di ko woote fu nekk, di jaamu saytaane. Nga gis aw jigéen boo xam ne ak góor saytaane la ñuy jaamu. Bokk na ci ñi woote ay yonent, yonent yu jigéen, ñiy woote ay kilifa diine yu jigéen. Boo demee ci France ak feneen da nga fekk ilimaanu jigéen, jàkka yoo xam ne jigéen ña ñooy jiite, ñooy xutba, jàkka yoo xam ne jigéen ña góor ña ñooy bokk sàppe, bokk ay sàppe, amut sax muuru. Yooyu am na ca France, ku ne xam ne lu am France dina dikk fii. Kon jigéen ñaa nga ne gàññ ñoom it commencé sol mantu góor di woote ci diine, doon ay kilifa diine, di pratiquer loo xam ne kilifa diine moo koy pratiquer. Ñenn ñi àgg sax di woote ak yonent. Ak woote ak yonent moom bari na, ba ci ñiy woote sax mbiri baatin yi sax am na ñoo xam ne ay yonent la, ay yonent lañu. Kon lii ay jafe-jafe la. Wootey diine yi, wootey seytaane yi, wootey idéologie yi yépp mi ngi xel li ñoom ñëpp ànd def dank di xel li ñoom ñëpp di xel ci kenn muy ndaw. Moo tax may wax ne ñu ngi jamono joo xam ne kenn dootu wax ne duma tooy, kenn ñemewu ko wax. Dangay wax kay ne duma lab, waaye kenn ku nekk sa buntu kër, sa biir kër yëf yaa nga fa. Xanaa kon gannaaw nag mbënd la, am mbënd la daal moo xam ñëpp daañu ci tooy. Kon koy bu wut gaal fexee daw te mucc. Wut gaal, gaal gi da ko weesu wut li fi Rasulullahi andi woon, Sëriñ Tuubaa doon ko yeesal, te mooy al islam, te mooy diine. Diine képpay gaalu ko mucc ci lii nga xam ne ci la nekk. Ñoom ñëpp ñu utiliser média bi nag, parce que média bi mooy li nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ songu. Ku man sa moroom rek gën koo yaatule, gën koo bari mbooloo, gën koo réussir ci sa woote neen, yaa ko gën a mën a utiliser média bi. Réseaux sociaux yi ak média traditionnel bi nga xam ne mooy journaux yi ak rajo ak télévision yi, ñoom ñëpp moom dañuy utiliser di woote. Kooku it suñ borom àddu woon na ci: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Éducation ci wàllu information, kooku lu am la, lu saxoon la bu yàgg. Suñ boroom lu mu wax: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, yéen ñi gëm, kon daat nañu ñun statuer, ñun ñoo ñi nga xam ne ñun ñoo ko gëm, am na fuñ féete. Kon leer na nun. Mu ne in jaakum fasiqun, kiy indi information bi moom it daal di da koy désigner, wax statuer, mooy kooku ab fasiq la. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu fekkee ne kàccoor andil na leen ab xibaar, fatabayyanu, na ngeen ci teey. Fatabayyanu, na ngeen ko analyser. Fatabayyanu, na ngeen ko vérifier.
Fatabayyanu, na ngeen ca maandu ba ngeen di xam lu mu doon. Kon ndaw ñi fokk ñu yee leen, fokk ñu yar leen, fokk ñu jàngal leen ba ñu am outil, jumtuwaayu mën a analyser information, ba tax ñu mën a mucc ci yi nga xam ne mi ngi xel ci seen kaw ne mbëndum Seydina Nuux ma, te dara mu leen cee génn lu yaraat leen ci diine, ci Qur'aan ak sunna ak njàngale mag ñu baax la. Kon fatabayyanu, fokk ñu jàngal leen ko. Kon woote yi mi ngi noonu. Ma ñëw nag ci solution yi, parce que problème yoo xam dama koo globaliser, tënk ko, ndax loo ci faram fàcce rek nit ñi xam nañ lu ko ëpp, xam nañ lu ko ëpp. Kenn ku nekk man nga ne kër diw wala kër sàng, koñ sàngam, dëkk sàngam, li ngay wax am na fa, gis naa ko. Kon kooku nekkatul kumpa. Woote neen yi, propagande neen yi, kooku moom mi ngi ne gàññ ci askan wi, te ñoom ñëpp ndaw ñi lañ ciblé. Waaye défi bi nga xam ne warees na koo bàyyi ci ndaw, bàyyi xel ci ndaw ñi, mooy yii yëpp am na solution yoo xam l'islam andi woon na ko démb. Suñu yaakaar yi Cheikh Ahmadul Khadim moom it bi mu dikkee yeesal na ko. Wax naa sànq tazawudu sigaar ngir tontu xeetu wootee baatin yi nga xam ne mi ngi bëgg a lëmbe, mi ngi lëmbe réew mi, tey bëgg a faagaagal yoonam wi ak yoonu nitu Yàlla yi ci des. Ndax kat kenn ku nekk yaa nga wooteel sa bopp di ko tuddoo moom, te boo xëyee ci sa bopp nga xëy, yàgg saw gaay ci sa bakkan ngay xëy, ci ngay gont. Sëriñ bi ci boppam mujaddid la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi woon lislaam. Bi mu fi jógee wax ne ab yonent dootu ñëw sama gannaaw, waaye nag suñu borom saa su nekk xarnu bu nekk dina sàkk koo xam ne moo yeesal diine. Suñ borom def Cheikh Khadim radiallahu anhu dikk di yeesal diine. Wax na ko fu nekk: wa biya ujaddidu sabil, wa bii ujaddidu sabil, ci man lay suñ borom di yeesale yoonu lislaam. Wax na ko feneen foo xam ne dafa ne ca wax jëf: xadimahu tabshirahu xadimahu bi fasda'i bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa fi kulli zaman. Bokk di ci kéemaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dafa bégal Sëriñ Tuuba ne ko yëkkatil sa kàddu, woote ci yoonu Yàlla, woote ci yeenal yeesal diine, jàngal képp koo xam nangu naa jàng, képp ku nangoo dégg sag laabiire nga laabiire ko. Kon Sëriñ Tuuba dafa ñëw di yeesal diine. Ñaari téere yi di Maxaaliqul Jinaan ak Tasawudu Sigaar, bu ñëwee ci Maxaaliqul Niiraan, gannaaw nga xam ne woote yi dañoo bari tey woo suñuy ndaw, te suñuy ndaw am kilifa ba noppi, fokkut ñu yee ndaw ñu jàngalaat leen, fàttali leen kilifa gi ana fu mu nekkoon ak lu mu leen waxoon ci woote yu bari yi. Ndaw ñi fokk ñu wax leen Sëriñ Tuba ana lu mu leen waxoon ci woote yu bari yi. Sëriñ Tuba dafa ñëwoon di yeesal islaam, woote ci yeesal diine. Ñun ñoo ñi ko wuy si, damay wax ne ku wuy si ku yeesal, yow tëluloo roppal, ab yeesal kat nga. Képp ku wuyu aji yeesal, yow mujaddid nga. Ku nekk ci ñun mujaddid la fii mustawaahu, niveau tajdiidam, bi maanaam liggéeyub sëriñ bi, yeesalam gi, moom mi ko wuy si moom it ansaar la, ku fekk si la aji yeesal ji. Kon moom it aji yeesal la, ku yeesal waruloo tal rappal. Sëriñ bi ci boppam, soo demee ci Maxaaliqu Niiraan, da ngay fekk mu ne: hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa wa tabiatha siratu alsahaba zawi alhuda wannuuri walijaba summa talaahuba huda shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi wa rusuuxi. Lu tax may del si ci téere yi? Téere yi ku jóg ku ne moom nga jëkk a jàng. Téere yi boo amee 50 dërëm am ko, soo ko jàng boo neexee xel wenn weer nga jàng ko. Te mbooleem problème yi ñuy dund ci askan wi, di ko dund ci diine ak ci yoonu Serigne Touba bi lépp, téere yi rek la na ko. Kon problème bi lu ko fi bàyyi ak lu ko fi indi? Téere boo jar 50 dërëm, soo neexee xel jàng ko ci wenn weer, man ko caa mokkal. Te kon boo génn gis ko la ko jàngal.
Bal sax waxuma téere arab bi, waaye faf am nay wolof ñu di ko jaay fenn fu nekk, te mu réglé woon problème yii yëpp. Kon yii yëpp lu ko fi indeeti? Kon téere yi ñu weesu fokk ñu delsi ci. Sëriñ Tuubaa dafay wax ne l'islam daa ràpp. Rasulullahi lim nekkoon nëbbu na lu tax réer a tax. Saxaaba ya jëloon ca moom lañ doon dund, moom it sànku na fekki lee ndax réer a tax. Sëriñ su baax si yeesaloon diine, li ñu xàlloon yeesal ko raaf na, réer a tax. Lu mu ca teg? Man talabal wusuli lil jalil. Kon dafa ne kon ñëw leen, man damay yeesal. Ku bëgg a àgg ci Yàlla door jaa ci mbooloo yi ak woote yi, xeetu seytaane yi, xeetu njabar yeeg turi jinne yi ak ruq bu dewaay di woote, loolu amut. Lan moo am? Ñëwal ma wax la kuy wut Yàlla ana fu muy jaar. Kuy wut Yàlla ana fu muy jaar. Sëriñ bi damay wax ne téere bi nga xam mooy Maxaaliqu Niiraan, da nga ciy seet nga fekk ci mu indi lu mat juróom-ñetti ponk, juróom-ñetti qaayida. Qaayida bu njëkk bi mooy qaayida tariqul wusul ila Allah. Mu leer naññ, ku jug bëgg a àgg ci Yàlla ana fooy jaar. Kooku ndaw ñi nañ ko dégg. Ku jug bëgg a àgg ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na ana fooy jaar. Samp na boobu règle ci téere bi. Man talabal wusuli lil jalili, ku jug bëgg a àgg ci Yàlla, dangaa bëgg ne fër wala nga raam wala nga daw àgg ci Yàlla. Sëriñ bi nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla, fal ya'tasim bi sunnati rasuli, na ngoy ci sunnas yoon sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal mujaddidu diin bi nga xam ne aji yeesal diine ji nga xam ne moom la ñu nekk fi keppaaram, li mu wax ci yoonu ku bëgg a àgg ci Yàlla, dafa ne na nga ngoy ci sunna. Ñu ne ko Mbàkke, luy ngoy ci sunna? Mu ne bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Ngoy ci sunna boo ko xamut mooy da ngay fekk kuy topp Yàlla nga takkook moom, koo xam ne du bàyyi yoonu sharia bi. Su woor jotee mu woor, julli jot mu julli, laab jot mu laab, natt asaka jot mu natt asaka, dem Makka jot mu dem Makka, jàng jot mu jàng, wérd jot mu wérd. Du bàyyi ndigali sharia yi, tere sharia yi du ko bàyyi. Du ne day tux, du ne day naan sàngara, day fab yi fi jàmbur, day doxante sa du noonu, déedéet. Ndax bu ko defee nit ñi xam ko. Kii ñuy wax ngoyal ci moom, aji topp la jox, du fi bàyyi sharia wa batinin, du fi bàyyi it xaqiiqa. Nëbbut rëy ci boppam ba noppi di la wan ak toroxlu, nëbbul kañaan ba noppi di la wan ak cofeel, nëbbul bëgg àddina ba di la wan ak dëddu, nëbbul njistal di la wan ak tayel ak sellal, déedéet. Ni mu sàmmee zahiram si ba bu julliwul gaa yi joxoñ ko, muy wattandi ko ku ko joxoñ ñàkk a julli, noonu it la fonke baatina ba nga xam suñ borom bi nga xam ne moo ko gis du ko joxoñ mukk. Nga xam du jeng, sëriñ la boo xam ne ma nga ci kaw yoon ba, ma nga ci kaw sharia, ma nga ci kaw xaqiiqa. Waaw, kooka boo ko gisee nga def ak man noonu, nga def ak moom nan, ndax da ngay sukk mu la ñaanal ngay dem, ngay ziyaare di ko jox ay dërëm di dem, déedéet. Yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Kooku nag bis boo taseeg moom, na mu la yóbboo ci Yàlla, ndax kat bu dem ci Yàlla moo la fi indi, nam la ca yóbboo ñaari tànk la. Daf lay benn tànk bi mooy nga xam li nga war a xam, bi gis mooy nga jaamu Yàlla. Kon daf lay wommat ci xam ak jaamu Yàlla, ba noppi di la yar ci bàyyi aada. Aada mooy addina, li nit ñi dajaloo di ci tasaaroo, di ci jàmmoo, di ci xeexoo, di ci xëccoo, da la ci yar ba feral ko ci sa xol bii. Sëriñ Tuubaa samp la kon qaidatu al wusuli ila Allah, régal bi nga xam ni ku bëgg a àgg ci Yàlla moom nga war a tënku. Ñaareel bi qaidatu al i'tizal duuna saabiqi takwin. Jékki-jékki rek xëy beru dem Ndakaaru rek, Tuubaa xaw la xaw a xat ci yow, ndax Tuubaa daa bari kilifa, ñu mbàkk mbàkk yi ku tàllal say tànk ñooy la bankal. Nga ne xaaral naa dem Ndar wala Ndakaaru wala Cees, gone yee fa nekk, gone yi étudiants yi, gone yi taxawaalu, ma wuti fa mbooloo. Xëy xëy rek beru.
Dëgg sakkaale bu rëy, sol say dara yu weex tàll, di wut mbooloo, wut gaa yu sëqal bopp topp la, nga di leen njabal, ñu gédd di propagande di indi, fekk yéen a kompaloo. Loolu Sëriñ Tuubaa da ko wattandiku loo woon, mooy ngay ber daara, ber sab woote te jaaroo fenn. Kooku ba tey leer na nañu sëriñ bi ñi koy def ak ñi leen di fekki tontu na leen. Fa kullu man qabla wusuli ihtazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul, fa innahu yaxuudu fi baxri rida wala yajiu minhu shay'un abada, li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. Ni ku xëy dugg Ndakaar wala Cees, wii tax ngay woote mbooloo di la topp te jaaroo fenn. Kee ñu waxoon sax nga xam ne moom nga war a seeti, mu tërbiye la ci xam Yàlla, tërbiye la ci jaamu ko, mësoo koo gis, mësulaa gis, mësoo gis sax ku ni mel. Nga xëy wut sa mburu, sa mbubb, ànd ak sa gaay, tàmbalee woote. Sëriñ bi nee na nga xëy beru te kenn yaru la, kenn waajalu la, na nga xam ne yaa ngi xuus ci géejug alkane. Waxul sax taataawu alkane, waxul sax paanoog alkane, géej ga la wax, yaa ngay xuus ci géejug alkane. Te it na nga xam ne sa kër ji benn njëriñ du bàyyi ko ci yow, ñi nga àndal it benn njëriñ duñ ko am ci yow, doo leen jëriñ dara, doo jëriñ sa bopp dara. Te nga xam ne seytaane moo lay wommat ak bànneex ak bakkan. Kooku muy ku tëb rek samp ngirum tasawuf tàmbalee woote te jarul fenn. Moo ne gàñ ci askan wi, sëriñ bi tontu woon na ko bu yàgg. Sëriñ bi samp ñetteelu qaida, da'watul xaq, qaida da'watul xaq, woote ci dëgg. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne wal ya'laman kullu zakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaq tarid, walxaqu badu alabd bitawxidi walfiqi an tasawuf almujid muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna. Sëriñ bi nee na daawatul xaq, kuy woote na nga woote woote dëgg. Daa di wax ne yéen ñi naxe, yéen ñi muus di naxe ak yéen ñi naqari xel ñu leen di nax, maase leen xam ne képp ku jóg wuuteeg dëgg, sa borom dana la dàq ci buntam, doo àgg ci moom, doo am ay leeram, doo am ay ngëneelam. Fal ya'laman, na xam, na xam bu wér sax la wax, na xam bu wér, kullu zakiyin, képp ku muus di naxe, wa balit, ak ku ñàkk xel ñu lay nax, na ngeen xam ne anna alladi yuxaalifu al-haqqa tarib, dëgg gi ku ko fi bàyyi sa borom dàq la, doo ko gis mukk, wa mag di àgg ci moom di ko masu ko gis. Ñu ne ko ah, dëgg mooy lan? Mu ne wal xaqu, dëgg, badul abdi bi tawxiid. Dëgg mooy boo nee bëri jëm ci Yàlla, da ngay jëkk jàng Yàlla, xam ko, xam ay wàccuwaayam, xam ay melokaan, xam ab cëram ci jaam yi, xam sa tolluwaay fi moom, xam tolluwaayam fi yow. Fokk nga am tawxiid. Boo ko jógee neen nga jàng fiq, xam sobe ak laab, xam jaamu, xam lu ko defar, lu ko yàq. Nga jàng tasawuf ndax mu laabal sa xol bi, tërbiyee la baloo def rek Yàlla tax. Te ne lii muy dëgg, ku ko fi wocc sa borom dàq la. Yëmu ca, soo ko def bul beru de, bul woote sa woote bopp de weeru, na nga dem ànd ak mbooloo bi nga xam ñooy ahlu sunnati wal jamaa, te mooy li kilifay diine yi nga xam ñoo yeesal ngër mi, Rasulullahi lim sampoon, ñooñu ne ca, soo dikkee fekk leen ca nga ne ca. Sëriñ bi samp ñeenteelu qaida, qaidatu al ilm awalan qabla tasaddur wal i'tizal, te mooy balaa nga woote na nga jàng xam-xam moo jiitu. Dinaa ñëw ci al ilmu naafi, lu mu ci wax: fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiradi bin nafsi wal atba'i fi tamadi. Iz zulumaatu bidaati i'tiqaadi takuffu anwaar ittibaai haadi. Nee na yéen ñëpp jëkkante leen la wax, gaawantu leen wuti xam-xam, te bu ngeen koy wut ngeen wut ko ngir Yàlla. Laata nga jóg di jiite mbooloo wala ngay beru ak sa mbooloo di fuuyu, na nga wut xam-xam ba noppi, ndax soo ko xam mooy tax nga xam yaa nga ca yoon wala wàcc nga ko. Laata ngay beru di ànd ak mbooloo wala ngay jiite, jëkka la xam ba noppi. Saari'u, gaawal ci loolu te nga def ko te Yàlla tax. Lu tax? Ndax xam-xam leer la, ndax dafa ne biddaa yi nga xam ne boo xamut da nga ko gëm. Biddaa yi mbooleem kuréel yi woote ay mbooloo, ñoom ñëpp ñu ngi ci biddaa yi, ci la ñuy dund. Moo tax bëgguñu sunna, bëgguñu alquran.
Bëgguñu sax waxi gaa yu baax yi. Sëriñ bi ne biddaa yooyu nga xam ne moom la gaa yi dund, saa boo ko gëmee ba ne ca, lëndëm lay doon goo xam lëndëm gi mooy dox sa diggante ak leeru xam sunna di topp sunna. Biddaa yi soo ko gëmee day nekk lëndëm goo xam mooy dox sa leeru mën a xam sunna, mën a topp sunna, ndax ay safaan lañu. Saa boo nekkee ci lëndëm doo gis leer, waaye boo nekkee ci leer doo gis lëndëm. Te biddaa yi ne lëndëm képp la, moom lay def sa xol bi tàgg ko. Kalla barraana ala qulubihim ma kanu yaksibuun. Bis bu muuree sa xol bi nag jeex na, leeru topp Rasulullah dootu ko gis. Kon fokk nga jàng ba xam ana Qur'aan ak sunna, xam siraat mustaqim, xam yoonu gaa yi baax. Kon sëriñ bi foofu leer na fi. Ñeenteelu qaida bi, qaidatu fasil majal lil mutaallimina biduni awaiq, mooy bu kenn gàllankoor ku bëgg a jàng, bu kenn gàllankoor ku bëgg a xam Yàlla, bu kenn tere kenn mu jàng. Ah, xam-xam day gën a baax. Moo tax Cheikh Mahamad Muntaqa may wax ne alxalifatul mujaddid li misaaqil ilmi wal maarifa ci yoonu Serigne Touba, muy xalifa bi day yeesalaat kull rek xam-xam ak tarbiya ci yoonu Serigne Touba bi. Fokk ñu bàyyi nit ñi ñu jàng te bañ leen gàllankoor. Gàllankoor yi nag am na boo xam direct lay doon, mooy bàyyil jàng. Am na boo xam ne ay pexe lay doon, da nga ko koy woyafalal, di ko ko xeebal, di ko ko soofalal, di ko wan ñoo xam jàng nañ waaye tedduñu ci sa bët, ci sa bët yow. Su ko defee yëf ya soof ko, mu dugg marché Ocass di wutum xaalis, te fekk la nekkoon ci moom muy bëgg am Yàlla, bëgg xam Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne wa man nahaakumu an taallumi fa saayuhu ila dalaali yantami, is kullu man fi zamani, is kullu man fi zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal lam yakun bil ilmi shabahu xalal. Nee na ku jóg di aaye nit jàng, na nga xam ne sa aaya gi tegoo ko fudul réer. Képp koo xam ne yaa ngi aaye jàng ci jamono ji nga xam ne lëndëm gi bari, biddaa yi bari, woote caaxaan yi bari, kenn ku nekk di këf nit, ku aaye nit jàng ngir xam dëgg, xàmmee leer gi, yaa ngi woote ci biddaa mu ñaaw. Ndax jëf lu réy réy bu teguwul ci xam-xam yàqu rekk lay doon. Kon Sëriñ Tuubaa foofu leer na fi. Juróom-benneelu qaayida bi, mabdaiyatul ilm wal amal fi jalbil manaafi, mooy xam-xam ak jëfe. Sëriñ bi ñooy ànd di ñot di njëriñ àddina, di ñot di njëriñ alaaxira. Ku bëgg àddina defaru, wutul xam-xam te nga jëfe ko. Ku bëgg alaaxira defaru, wutul xam-xam te nga jëfe ko. Al ilm wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe ñaari gànjar la wax, ñaari gànjar la yoo xam ne ñooy ñot di yiwi àddina, di ñëw di yiwi alaaxira. Qaaidatu mooy rabbaniyatul ilm. Xam-xam kenn du ko sàkku ngir addina, di ko wuti addina, waaye da nga koy sàkku ngir Yàlla, ngir jaamoo ko Yàlla, ngir xame ko Yàlla. Ñëw ci maqaasidu talabil ilmi, kuy sàkku xam-xam ana yan nga war a def muy sëg jublu, muy génn ci réer nga war a def muy sëg jublu, e jariñ bi di fi Yàlla yi, dundal xam-xam te loo xam nga jëfe ko. Kon sëriñ bi ci téere Maxaaliqu Niiraan, tur bi sax dafa am lu mu joxe: tëj bunti safara, tëj bunti safara, ubbi bunti aljanna. Sëriñ bi moom la tuddee téere bi, samp ci ay mbabaadi, ay principe la yoo xam ne képp ku nekk fi moom di ko tuddoo war nga koo xam. Boo ko xamee, xam ne question yi nga xam ne mooy interrogation yi nga xam ne mooy laaj ci samp ci jamono, ba ku gaaw a jaaxle bëgg a jaaxle, déedéet, bu kenn jaaxle. Sëriñ bi àdduna ci tontu na ko, leeral na ko ci ay principe yoo xam ne dara da ci sopp ko. Kooku mooy benn téere bi. Bi des ngir may ma tënk ko rek, mooy Tazawudu Sixaar. Sëriñ bi, bi nga xamee ne mboolem ñiy woote ndaw ñi lañ soxla, moom it ndaw ñi la soxla, soxla gu wóor. Tudd ab téere tudde ko Tazawudu Sixaar, fab ab téere tudde ko Tazawudu Shubaan, yóbbalu ko gone yi ndaw yi, yóbbalu ko waxambaane yi. Tur bi du caaxaan. Nu mu ko tudde woon muy téereb xam-xam, ku ko bëgg a jàng, jàng ko, mag wala ndaw. Ndax li ci nekk, wax nañ ne mag ñëw na ci moom ne ko: "Mbàkke, dama doon laaj ndigal, ndax téereb gone yooyu nga liggéeyal gone yi moom laa bëgg a jàng." Mu ne ko: "Demal jàng ko, ku weesuwul def bàkkaar gone nga. Demal jàngi ko, ku weesuwul def bàkkaar gone nga." Waaye teewul mu adressé ko ndaw yi, Tazawudu Sixaar. Xoolal ni mu ko tudde, yóbbal. Yóbbal nag kuy dem.
Moom lañ koy wutal. Jëm fan? Jëm Italie, jëm Amérique, jëm ci gaa yi woote caaxaan. Mu ne ilaa jinaanillahi, wuti àllaaxira. Sëñ bi dafa teel a rabtu yeew ndaw ñi ci fab seen bët teg ko ci ëllëg. Ëllëg joojee mu fab seen bët teg ci ni leen wut leen yóbbal ilaa jinaanillah. Yóbbal bi bu ngeen tàqalewul ko moom, da ngeen dem ba dugg aljanna. Lu mu ca wax? Yaa ayyuha sibyaan, gone yi lay wax, laa tastaxilu an alhuda wa bil ulumi ishtaxilu, ishtaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis alshaqaawa wa laazimu la yazalu aabidan li rabbi ila huda qaila. Ñeent la fa wax. Dafa ne yéen ndaw ñi, wut leen xam-xam te wut yar ak teggin te watandi ko àndandoo yu bon yi te taxoo koo xam ne da leen di xiirtal ci jàmm. Ñeent yi la wax, moom la dénk ndaw ñi ci bopp téere bi: wuti leen xam-xam, wuti ak njub, watandi ko àndandoo yi di këlën-këlën gi fu duñu jëm fa, te ngeen taxaw koo xam ne jaamu ko suñu borom la, di leen war ak jaamu Yàlla. Lii la wax ndaw ñi. Tazawudu sixaar dafa am yu mu làmboo. Tazawudu sixaar mooy téere ak ndaw ñi, moom nga jëkk a jàng ci yoon bi, bokk ci téere yi di Sëñ Tuubaa mujj bind. Booba dem na ci géej gi 7 at ba làq ngërëmal Yàlla, dem Mauritanie 5 at ba làq garaat Yàlla yi, dem ca yéen àggale fa ndigalal boroomam 4 at. Nga xam ne bu ma wax dama naan mbooleem ngërëmal Yàlla yi, mbooleem ngëneel yi, mbooleem leer yi, lépp dàmpe na ko, mu téye ko ci loxoom. Bu fekkoon ne sañ-sañ lay doxe, bu fekkoon ne yoon wu ko neex rëdd, bu ko neex fu ko neex fétal, kon bam demee ci yii ba noppi, bu dikkaatee ba njaareem, yëf yi mission bi di jeex, du fa taalif Tazawudu Sixaar, jàngale ci liimaan ju wér cëng ak lislaam ju wér cëng ak lisaan ju wér cëng. Kon gaa yi woote sañ-sañ ngir àggaguñ àgg fuñ ko fu jël sañ-sañ yi. Ki nga xam làq na ngërëmal Yàlla ci géej gi, làq ko ci Mauritanie, làq ko ci jéere ji ca yéen, ñëw njaareem, lépp daje fi moom. Lu mu ne mu nekk, mu nekk, lu mu ne bu mu nekk du nekk, yoon wu ko neex woote, mu waññi ko tudd taalif Tazawudu Sixaar, yóbbalu gone yi jëm àllaaxira, jàngale ci liimaan, lislaam, lihsaan. Lim ci jëkk a wax mooy wut leen xam-xam, yéen gone yi, te wutum njub, te watandi ko maas bu bon gi, te wut àndandoo bu baax. Nga jàng nga jàll, mu faram fàcce liimaan, gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm dogal yi, gëm bis pénc. Lu ne mu faram fàcce ko ba mu leer, ndax Yàlla nga am tawxiid, xam Yàlla wàccuwaayam, nga jox ko ko. Yëmu ci, mu dem ci baabu fil islam, buntub islam. Lu mu ko tàmbalee? Waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an wuqita labsa. Julli juróom la ko duggee. Lu mu ca wax? Dafa ne xamal ne julli juróom day farata la, kenn du ko werante. Quran faratal na ko, xadis faratal ko, boroom xam-xam yi faratal na ko. Kon nag indi ñaari gaay. Kenn ki dafa ne man julli gëwuma ko, duma julli, mu ne nañ ko rey. Ci gàttal, Sëriñ Tuubaa ne nee na nañ ko rey ca njaareem. Kenn ki ne man de gëm naa julli, julli ba mu war na, waaye nag damaa julliwul, mu ne nañ ko rey. Li leen wutale mooy kee daañ ko rey yéefar la, kii moom jullit la, buñ ko reyee jullit la, day jullit boo xam ne dafa mooy Yàlla rek, waaye nañ ko rey la wax. Te bu sixaar kii fawul foluwul, kii joxul kenn sañ-sañu ngay fétal fa la neex jaar. Yëmu ca mu jàll. Te kat indi atteb imaam Awfi ci mbir yi, te mooy loo julli lu mu rafet rafet, nga woor mu rafet, nga jàpp mu rafet, nga sangu farata mu rafet, jaamu Yàlla lépp nga def ko mu rafet, te xamoo farata ak sunna, imaam Awfi nee na yàq ko defu la yem, da ngay caaxaan rek. Jaamu gi lu mu rafet rafet mat sëkk, bàyyi woo ca dara, waaye xamu jàngoo ba xam farata ak sunna, imaam Awfi nee na yàq ku tëdd yi nelaw defagoo dara yéen a yem. Sëriñ Tuubaa andi àtte boobu ci téeréem bi. Damay wax ne sëriñ bi day am na lum séq ak aw fii ci ay taxawaay.
Ak li gis ak i gisee, ndax kat boroom xam-xam bare nañu, moo nañu indi lu gën a nooy, gën a woyof. Waaw, aw fii la indi foofu. Ba mu ko indee ba noppi ne ah, day xuppe nag, waaye nag jullit moom dafa war a xam farata ak sunna. Daal di wax ca mujj gën a loo xam ne xaw naa niroog waxi aw fii: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila. Suñ boroom nee na wax naa man Sëriñ Tuubaa ne suñ boroom araamal na ci mukallaf mu jëf jenn jëf te xamul lu ci sharia atte ba noppi. Tax ma ne daanaka rek xaw na ànd ak aw fii, ndax moo na ko fa bàyyi wut ci gën a ne gën a nooy te gën a yomba lijjanti. Ci téere boobu Tazawudu Sixaar yëmu ci, mu dem di jàngale ci buntub islaam. Ana julli gu la raw doo ko jëllali, doo ko bàyyi, doo ne tuub naa ko, déedéet, noo koy fayee? Julli gu la raw noo koy fayee? Faram fàcce ko faram fàcce bu leer nañ ñi ci téere boobu Tazawudu Sixaar. Bam ca noppee yëmu ci, mu ubbi buntub ihsaan, tasawuf. Tasawuf woote wu ci ay woote baatin, déedéet. Xaqiiqa boo xam ne ngay làmb doo ko daj, nga xool doo ko gis, nga di ko laam-laame, déedéet. Ba mu ne baabun fil ihsaan, ubbi buntub tasawuf, liimaan ak lislaam ak lihsaan. Téere bi mi ngi ko taalif ci waxtu woo xam ne wàcc pare na ci liggéey, garaat yépp dàmbe na ko, waaye wóoti wut sañ-sañ, xàllut yoon wu lëndëm. Lu tax mu jaddit la fa mu tàmbale woon fa lay delsi, bi an yuallima al muridin ngam tàmbale woon ca njëlbéen ko wooteem, tey bi mu koy tëji fi la delsi. Kon mbokk yi, loolu moo doon li ma doon fàttali sama bopp, di ko fàttali ci thème bi nga xam ne mooy woote yi ak propagande yi ak li mu làmboo ci ay lëndëm ak li ci Sëriñ Tuuba tontu muy leer, yoon wu leer naññ. Su boobaa nag soo ca jógee, képp koo xam ne ma nga lay woo ci leneen lu bokkut ak lii, wala nga di ko gis, nga di ko dégg, xamal ne Sëriñ Tuuba moom lii la wax ci fii la nekkoon ba bayi gis leneen lu bees. Maa ngi wàññi ko di ziyaara kilifa yépp, te borom dëkk bi Cheikh Mouhamadul Habib ak njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke, di leen ziyaara, di jéggalu bu baax daaira bi nga xam mooy daairatul islam.
لرب غفور خار.
ما أني